Jërë ngeen jëf, mbokki internet Actubuzz TV. Ba tey rek la xew fële sa Tivaouane Peulh, di rek ab benn jeune bu tudd si Pape Mbaye, moom rek lañ daal di faat ndiki démb. Gannaaw rek buñ ko faatee, ay témoignages yu bëri daal di am. Yaayam bi nga xamante ni rek moom moo ko sukk jur daal di ay wax. Léegi nag ay xaritam yi nga xamante ni rek ñoom la doon àndal la, ñoom rek ñoo daal di génn ngir rek ñaawlu li nga xamante ni waa ji daal dina koy def seen xarit bi ñu daan àndal la. Expliqué nag li nga xamante ni rek mooy fee yi naka ñoom rek mooy xaritam yii nii ñu doon mu doon àndal nii ñoo du jëndoon lekk li nga xamante ni moom mooy ab jean, mu daal di koy booleeg ak waa ji rek ba waa ji def ko jëf ju ñaaw jooju noonu. D'après loolu nag xaritam yi daal di métti du lool lool lool, daal di xamal ne ko carrément kii def ko jëf ju ñaaw ji nekkul woon rek seen xarit, mais benn waaye la rek bu doon wër di taxawaalu di jaay li nga xamante ne rek mooy ab ay yére. Si noonu rek lañ ko daal di gisee rek ngir jënd li nga xamante ne moom mooy ay jeans si moom rek ba mbir mi daal di noonu rek xaritam yi daal di xamle ni que rek waa ji bi mu ko yoralee xaalis yàgg na lool, ba nga xamante ni rek Pape Mbaye daal na koy topp lu baree bari, waa ji di ko dawloo guddi ak bëccëg bañ ko jox li nga xamante ni rek moom mooy xaalisam. Moo tax rek waa ji bi ñu yëgee ni daal dina koy fàtt, mu doon lu leen metti lool lool lool. Xaritam bi rek daal di wax ni rek démb sax moom bi mu doon dem si waa ji moo ngi koy wax kaay ñu ànd si école, mais waxu ko rek benn yoon ba xam rek ñu daal di ànd si waa ji nga xamante ni moo ko yoraloon xaalis bi, mais dafa wax rek kaay gunge ma si école ba, moom rek mu daal di koy gàntal. Naka ni loolu rek si la demee moom kese. Bi mu demee rek moom kese, fekk waa ji moo ko woowoon rek ne ko kaay jël si li nga xamante ni moom mooy sa xaalis. Gannaaw loolu rek bi mu demee, waa ji di ko tëkku, di wax ak moom naan kaan chaque jour nga may topp di ma laaj sa xaalis. Si noonu la ko bañ a faale rek daal di koy won ginnaaw. Waa ji fekk ko foofu rek daal di koy bojj ay paaka si pocc, mu ñàkk deret ju bari. Naka ni loolu rek ay xaritam rek di tamit gën a lancé li nga xamante ne moom mooy négligence ak manque de matériel fële sa hôpital bu nekk Tivaouane Peulh ak poste de police, ñu koy jooy lool lool lool. Ginnaaw rek bi nga xamante ni mbir yi daal dina am, ñu jàngal jàngale ko kii di Pape Mbaye, yóbbu ko fi nga xamante ni rek moom mooy hôpital. Nee nañ rek lu leen hôpital bi njëkk a wax rek que ñoom mënuñu koo faj, mais dañ koy yóbbu fi nga xamante ni moom mooy hôpital bu Camp Thiaroye ya. Waaye nag daal leen xamal ni rek lii di paasu ambulance bi yéen a koy fay. Mu nekk rek loo xamante ni lu xaw a doy waar lool. Moo taxit rek bu mbir mi daal di xewee, ñoom tamit ñu jóg di ñaawluwaat ni na nguur gi daal di jóg rek daal di defal leen li nga xamante ni moom mooy police foofu sa Tivaouane Peulh, parce que nag bu amul rek li nga xamante ni moom mooy police, ay crime dina fi bari lool, parce que foofu dafa bëri ay defkatu ñaaw teef. Ginnaaw bi nga xamante ni rek à chaque fois da nga fay dégg li nga xamante ni moom mooy ay crime, parce que seen poste de police bi dafa daal di sori lool foofu. Moo tax rek ñu daal di génn di ñaxtuwaale li nga xamante ni moom mooy manque de insécurité, pour rek nguur gi daal di jël ay matuwaay, wala rek mairie bi nga xamante ni rek moom moo nekk foofu daal di jël ay matuwaay bu baax a baax foofu sa Tivaouane Peulh. Mu nekk lu doy waar. Jeune bii di Pape Mbaye, si nii lañ ko daal di faatee si anam ju ñaaw a ñaaw ñaaw boo xamante ni rek dara waralu ko lu dul ab boru 12 000 francs CFA li ko waaj yoral depuis Korité boobu ba tey, mu daal di koy topp rek ba waa ji def ko li nga xamante ni moom mooy jëf ju ñaaw ji. Rédaction Actubuzz ñoo ngi jaale ki nga xamante ni moom mooy ay waa këru Pape Mbaye, di ko ñaanal rek yàlla na suuf oyof si kawam. Jërë ngeen jëf, mbokki Actubuzz TV, di leen wax rek ngeen abonné si seen bii di Actubuzz TV ba yeneen i mbir ak yeneen i détails, incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.